Te waru fa woon xew. Mooy sakki say nopp, diglu li sa doom yi ak sa jarbaat yi di wax ci mbedd yi. Ci boo xoolee tey li xew Mbàkke te waru fa woon a xew, ci ay lacrymogène ak yuuxu, di nga xam ne nit ñi am na fu ñu toll. Te diggante Tuuba ak Mbàkke bariwuñu, ay nit yi jàmm lañu. Kon réew mi mat naa seet de, mat naa waxtaane de, dafa jot de ñu teel a yëkkati drapeau jàmm yi, fas yéene organiser ay élections libres, transparentes et démocratiques. Nit ñi kenn ku nekk jóg, boo dee candidat nga waajali sa dossier, waajali sa këyit, waajali sa programme. Boo dul candidat nga tànn ka ngay àndal te lépp am ci jàmm. Réew mi, Yàllaa yor nguur gi ci loxoom te di ko joxe. Te fi mu ne nii, képp ku jàpp ne à l'évidence c'est parce que yaay président bi, yaay doonaat président, nax nga sa bopp. C'est parce que doo président, doo doonaat président, nax nga sa bopp. Yaawu jaal sax mën naa jël Sénégal fii may wax ak yow, fii 2024, bu yaawu jaal déposé dossier am sax mën na cee jot. Yàlla rek a xam, ndax Yàlla benn critère lay joxe nguur te kenn gënu ci, te mooy coobareem. Waaye li ci des nag mooy ay xol ak bëgg ak barke ak xeet yooyu. Loolu lépp mat naa bàyyi xel. Dëkk bi, ku am kàddu koo xam ne boo waxee nit ñi dégg la, war ngaa indi un discours d'apaisement, adressé ko d'abord au chef de l'État. Jàmmi réew mi, li ci ëpp, wax naa ko, waxaat ko, ci loxoom la ne. Li ëpp ci jàmmi réew mi ci loxoom la ne, moo ko war a dox, wax ko mu am. Loolu mooy dëgg. Li ëpp ci jàmmi réew mi ci loxoom la ne, moo ko war a dox, wax ko mu am. Kilifa yi nag, saa bu ñu waxee ak nit, lañu war a wax ak moom muy waxi biir, duñu génnaat ci mbedd mi di ko wax. Su gàntalee, duñu génn ci mbedd mi di ko wax. Kilifa yi meluñu ni man, toppuñu ci mboor mi ak mbaboor meek réseaux sociaux yi di jubbantee ka dëngal. Seen wax guddul, réyul, waaye Yàlla jox na leen pexe. Kon nañ leen waggar. Li ma gën a ñor mooy li nga xam ne moom lañu am ci réew mi te kenn mënu ko dindi, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mahi Ibrahim Niass, Serigne Babacar Sy Mansour ak sunu yeneen xalifa yi. Ñu bañ leen a jël dugal leen ci làngu kujje wala ci làngu parparloo. Nañ leen wagar. Lu leen war def nañ ko, lu leen war wax nañu ko. Képp ku leen tudd te bokk ci parti politique, balaa kenn jóg, na la waa parti ba dammate ba nga mokk, na la waa parti ba wax sa bopp, teel laa weer, génne la ci seen bopp. Bu kenn nangu ñu ne parti sangam ñooy saaga. Parti bu am fulla dinañu fexe ba képp koo xam ne seen membre nga, boo defee loo war ta wax, ñu delloosi la à la raison. Nous avons un attachement spirituel. Le cordon ombilical qui nous lie à nos khalifes est spirituel. Il est au-delà du temporel. Te kenn du foowee sa pas-pas, kenn du gaañ sa bopp. Kon loolu nañu booloo ñun ñépp wagar ko te wormaal ko, ba ku ko defati ñu xam ne kat yow yaa ko def individuellement, wala yaa bëgg a weer sa bopp, wala yaa bëgg a toroxal sa bopp, waaye ka nga wax ne moom nga àndal àndul ci lii, d'accordu ci. Te na chef de parti yépp jël seeni responsabilité. Les discours doivent être responsables. Les choses doivent être menées de façon correcte. Képp koo xam ne am nga parti, organiser ko ba lépp looy def nga teg ko dans les règles de l'art, respecter les lois en vigueur dans ce pays. Loolu kat sag lay doon, ndax ku falu bëgg nga ñu respecter loi. Kon na ko ñépp fonk, Ndax loo xam ne bu ëllëgee mën naa tàbb ci say loxo, waroo caa def ak yàq. Na nit ñi xam ne ak yàq kenn du ko def ci loo xam ne bu ëllëgee mën naa tàbb ci say loxo. Loo xam ne yaa ngi koy xëccoo pour jot ci, waroo caa defuk yàq. Ndax boo ko ci defee, bu ëllëgee di nga ko ci fekk, di nga ko bëgg a dindi mu tëla. Dangay xool combien de fois bu ñu wootee à la révolte, ñu indi ay post yoo xam ne Macky Sall ko defoon en 2012 wala ay vidéo yum defoon. Yàq gam ca defoon, bëgg ko dindi moo ko të ticc fi mu ne nii. Lu mat a bàyyi xel la. Loo xam ne yaa ngi koy yóotu bëgg koo jot, yaa ngi koy xëccoo, bu cag yàq dee nekkit yow bu ko ca def, bu ko saw nit def, ndax boo ko bëggee dindi dana la të. Kon il est temps de changer de discours, de respecter tout ce qui est honorable, tout ce qui est respectable, tout ce qui est vénéré dans ce pays, d'aller vers des débats argumentés. Góorgóorlu, am jom, am ngor, am fit, te xam ne Yàllaay joxe. Loolu rekk mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a wax. Sant nag bu baax te gërëm képp koo xam ne taalube nga tey wormaal sëriñ bi, di wormaal dëkkam bu tedd bi. Waxuma la sax Tuubaa, Mbàkke googu, stade bu jëkk ba fa nekkoon, nit ña dañoo dem ci sëñ Saaliw ne ko diggante jumaay Daaru Salaam ji ak Tuubaa ak Mbàkke am na fi barab boo xam ne nit ña dañ fay def lu yellul. Mu ne leen loolu lan la? Ñu ne ko ab stade la, dañ fay couper, di fa yuuxu, di fa tàccu. Tey jii mooy jumaa ji sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Saaliw def foofu. Iba Gueye, ancien maire Mbàkke, moo ñëw ci sëñ bi ne ko su ma gañewaatee maire bi dinaa la jox kayit yi. Iba Gueye moomu moo ñëwaat jël kayit yi, defar ko, jox ko sëriñ Saaliw. Te sëriñ Saaliw boobu da caa digg ngërëmul sëñ Tuubaa. Am na bis boo xam ne dañ fay liggéey di kuule, nit ñi di yuuxu. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke génn ne leen sëriñ bi de daa am lu mu doon saafara fii ba tax mu bëgg fee def jumaa. Kon dee leen wax laa ilaha illallah, dee leen tudd Yàlla. Diggante Tuubaa ak Mbàkke, tudd Yàlla képp fa jekk, liggéeyal Yàlla képp fa jekk, jaamu Yàlla képp fa jekk. Kon képp ku fay ñëwati ci nitu politique, jàngataatal bu baax war may dëkk boobu, wagar ko. Am na fa nit ñoo xam ne suñ bëggee Yàlla bëgg te kenn foogewu leen ko. Am na fa nit ñoo xam ne suñ gërëmee Yàlla gërëm te kenn foogewu leen ko. Kon na ñépp góorgóorlu ci loolu te wormaal ko. Nun dey ku wormaal Tuubaa, ku wormaal Sëriñ Tuubaa, ku wormaal njabootu sëñ Tuubaa gi, wallaahi azim, séqunoog yow dara lu ñaaw. Lu rafet rek leen séq ak yow, lu baax rek leen séq ak yow, lu baax rek leen la yéene. Noonu li nu yaakaar te bëgg ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul képp lañ ko yaakaar. Xaaruñu ci kenn, woowuñ ci kenn, waxuñ ci kenn ne ko boo ko deful ñu torox. Sëriñ Tuubaa képp lañ yaakaar. Waaye nag comme ci réew mi lañ bokk te Tuubaa barab la ci réew mi, nañ ko gën a wormaal, gën koo wagar, gën ko joxub cër. Jàpp naa ne tey autorisé woon moo gën a simple fuuf. Autorisé, encadré, c'est 10 000 fois plus simple que ce qu'ils ont fait, te jurul dara, jariñul dara, fajul dara. Nañu autoriser, encadré, nañu accepter le jeu de la démocratie, xam ne c'est un jeu qui marche avec deux ponts. Ñii dañuy féete fii, ñii féete fii. Kon lii mooy sama wax. Man sama carte jox naa ko sëñ Muntaxa, sama xol jox naa ko ko, sama bëgg jox naa ko ko, sama yéene jox naa ko ko, sama worma jox naa ko ko. Man daal ku wagar sëñ Muntaxa daal, man daaneel nga ma, faj nga ma, te bari naa ci morom. Waaye tey li ma gis